Mooy topp mooy takfiinul mayit, mooy sàng néew bi. Sopp nañ ñu sàng ko ci ñetti càngaay yu weex. Dafay perkaal la, waaye bu dee perkaal tabaaxit baax na, bu dee malikaan wala leneen lu weex lu mën a doon rek weex lañ ca taamu. Waaye perkaal dañoo xam ne moom dañ ko liggéey ci lu sedd, moo tax ñu gën koo taamu ci sàng ko néew bi. Def ko ñetti xaaj, mooy dañ ko cay defal bu dee góor dana am tubéy, dana am mbubb, dana am kaala, mu ñett, ñu teg ci ñaari càngaay yoo xam ne ko ci lëmës. Am na ay am nga mooy bii dañ ko ndax fi tàmbale ci wet ndeyjoor mu jaar ci gannaaw gi ñëw ci wet gi, wutal ko ab xar-xar, jël ba yesa jaar ci wet gee, dajal ñaari xar-xar yi boole ko fas. Nga xam ne ñaar lay doon, xam bi xam bee day jaar ca bopp ba la mosu ñëw ci dënn bi, bee jóge ci tànk yi ñëw ci wom yi, ñëw ci ndigg li, ñu boole ko. Wutal ko nag ay laxasaay yoo xam ne dañ koy tàmbale, day tàmbale ci loos wa, ñu laxas ko ci jëmm ji ba ca suufu tànk yi, ñu takk ko foofu. Diggante càngaay li ak morom ji itam sopp na ñu def ca gët, ñu def ca gët. Ba dañ ko sàngit dañuy wut wëteen, def ci wëteen, def ci laj ko lañ, def ko ci diggante ñaari njekkikaay yi. Bakkan itam ñu saañ ko wëteen wax nañ ci def laal ko, laal laj ko lañ def ko, door ko def ci ñaari bakkan yi. Cëri sofale yi yëpp bëgg nañ ñu def ca laj ko lañ, cëri sofale yi, suufu woom yi, suufu përëg yi ak tenq yi yëpp bëgg nañ ñu def ca laj ko lañ. Boole ñaari baaraam yi dëyi loxo yi takk ko ci kawam, mu teg ci ndigg li. Boole ñaar tànk itam takk ko ba nga xam ne du ubbi ko. Yëpp dañ ko caa sopp, doo ko sàng. Bu fekkee dañoo def rek nag yem rek ci sànge ko, wutal ko mbubb ak tubay ak kaala, yem ca ba tey mu doy. Waaye faaw rek mu am boo xam ne mooy jaar ci kaw ndaj mboolem yaram yëpp. Bu dee jigéen nag dañuy wax ne juróom mbubb lay am, juróom, muy ñëgg, muy kumba ak muuraay ak mbubb ak ñaari càngaay, ñaari mbala ñoo xam ne ko ci laxas. Kem ba ca war nag mooy daal yére boo xam ne suturaal mboolem yaramu néew bi lépp rek ñu ko suturaal. Kon loolu mooy la aju ci wàllu càngaay le, mooy tam warugar la. Bay topp ñetteel bi nag mooy jullee gi. Salaatul janaasati indal malikiyya fardu kifaaya la. Sang gi fardu kifaaya la, mooy li ma waxoon ci jàll, mooy farata jox ne bu fekkee am ñu ci taxaw rek wàcc su ko su ngeen taxul ñëpp ma seen bakkaar. Dana amee nag ci ñeenti kabar ak taxawaay lu dul ngànt da ko waral, ak ñaanal néew bi ci gannaaw kabar bu nekk, ak benn sëlmal bu woyof. Waaye deesu ci jàng alquran ci jullee néew. Xam nga bu dee Xanafi yaak yeneen ngir yooyu dañuy wax, moom dañuy wax ne da ngay kabar ñu yëkk jàng fatiha, kabar julli ci Yonent sallam, kabaral ñaanal néew bi, kabaral sëlmal. Ñoom loolu la ñu wax, waaye loolu bokk na li ngirum Maalik jàng. Ngirum Maalik moom deesu jàng alxuraan ci jullee néew. Lañ ca yoona daal mooy tagg Yàlla, bàkk ko subhaanahu wa taala, ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ñaanal ki faatu, ak ñaanal la jullit yépp ca kàbbar bu mujj ba. Julli gi julleeg Yàlla lay doon, kenn du ko biral, julleeg mbooloo lay doon itam. La ci njëkk mooy am na ay ponk. Ponk jullee néew ci mazhab Maliki yi am na ñeenti ponk.
Am na ñan am na ñu ca dolli ak juróomeel, ponk juróomeel. Waaye la Cheikhul Xalil wax moom mooy wa rukunuha ay salaatul janaasati an niyatu wa arba'u takbiratin wa du'aau wa taslimatun xafifa. Neen la Cheikhul Xalil wax mooy daal ponk ay ponkam mooy julli, mooy yéene, ñeenti kàbbar, ñaan muy ñaan bi ñaanal néew bi, ak sëlmu booyof. Kon moom ñeent la tudd. Waaye Cheikh Dirdir nag mi nga xam ne moo doon bindaat Xalil di ko defaraat moo ca dolli ak juróomeel, mooy ci li mu wax ne wa ruknul xaamisu alxiyaamu laha illa li usrin, mooy ne ko ka ko jullee na taxaw lu dul daa am ngànt. Waaw, bu ñu ko jël dañuy taxaw lu dul ngànt, mooy kon taxawaay boobu da koo dolli moom ci arkaan yi muy juróomeel. Al Cheikhul Xattaab ne wax ne wa arkaanu salaat janaasati xamsun alxiyaamu wa tahrimu wa du'aau wa takbiiru wa taslimu. Nen daal ponki jullee néew juróom la, kon moom juróom la ko def moom itam, mooy taxawaay ba, armal ba, ñaan ga, kàbbar ya, sëlmal ba. Am na it ay farata. Ñetteel mooy farata yi jullee néew. Cheikhul Xattaab boo xam ne wa addal xaadi Iyaad min furudiha taharatul xadasi wal xabasi wa istiqbaalu qiblati wa tarkul kalaami wa satrul awrati. Nee na alxaadi Iyaad dafa wax ne faratay jullee néew mooy laab ci xadas. Laab ci xadas mooy ki koy jullee bu mu amee janaba tan yor am njàpp, su dee ko sangu war na sangu, su dee ko njàpp war na jàpp na jàpp. Jullee néew kenn du ko tiimal. Léeg-léeg nga dégg ci ab jotaay bu ñu jëlee nga dégg ñu ko jàppal na tiim, léegi ko jàppal daa war a génn, ko jàppal daa war a dem toog war a ba waaye jullee kenn du ko tiimal. Julli gañ may ko ko tiimal mooy néew bu ràññu ko, kon dañ ko war a gaawee, nga xam ne tey xëy na ñi ci nekk amuñ njàpp, nga xam ne te buñ ko gaawee tey ma tàmbali naa soppi ko, nga xam ne dañoo yàq digram, kon foofu lañ mayee tiim. Waaye bu dul loolu moom ko génn, ko jàppal da nga war a génn, ndax jullee ne moom jàpp la laaj. Kon laab ci xadas ba ca topp mooy laab ci xabas, mooy li nga sol na laab, fi ngay taxaw di ko jullee na laab. Ba ca topp mu ci farata mooy jublu xibla. Ba ca topp mooy bàyyi wax, maanaam bañ wax jeneen wax ju dul wax ju ci biir li ñu wax ci biir julli gi. Ak suturaal awra, ki ko jullee faaw mu suturaal awra. Waaye sàrt nañ ci tam ci li tax mu wér, mooy lañ sàrt ci mboolem julli farata yépp rek, julli farata lay tax mu wér, suratu sixa, loolu dañ ko sàrt itam ci julleeg néew. Lu dul ne rek julleeg néew moom amul njàngum alxuraan, amul rukon, amul sujjóot, amul toogaay, lépp taxulaa ki kàbbar. Ñetteel mooy yañ ca sopp, yi ñu sopp ci julleeg néew. Bu njëkk mooy yëkkati ñaari loxo yi ci kàbbar bu njëkk bi, ci kàbbar bu njëkk bi képp la ñu yëkkati loxo. Yi def yëpp danga naa allah ko ci sa làmmiñ rek, bàyyi loxo yi moo yore nga teg ci lañ ko teg ci ay ñaam. Ak tàmbalee nag ci tagg ak bàkk Yàlla subhanahu wa taala, ak julli ci Yonent sallam lañ ci gën tàmm mu nekk salaatul ibrahimiyatu. Gannaaw bu tagg yi noppee nga teg sax di mooy alhamdulilah amatu waaxe yaa jooju mooy yi ñu koy bàkkee ba demee ci téere bi ki koy teewoo ba demee ma ngi ca indi na ko ca teg salaatul ibrahimiyatu, doo ca teg nag ñaanal gi faatu. Ba ca topp ci ñu sopp mooy yalu njàng ma, yalu ko ci ñu sopp la bokk. Mooy ak itam taxaw imaam fi tollu ndigg la su dee góor, wala fi tolloog mbagg yi su dee jigéen. Kon su dee góor fi tolloog ndiggam ngay taxaw, su dee jigéen fi tolloog mbagg yi ngay taxaw. Ak nag féetale bopp néew bi ci ndeyjoorul imaam. Say rahimahullah nee na ci bi wax mandubaat yi nga xam dafa ci néew bi dafa ne wa raf'ul yadayni bi ula takbiri wa ibtidaa bi hamdin wa salatin ala nabii sallallahu alayhi wa sallam wa israr du'ain.
Wuquufu imaam bil wasati wa mankibayil mar'ati rasul mayiti an yaminihi. Mooy li mu wax léegi rek, mooy yéen ci sopp mooy yëkkati ñaar loxo ci kàbbar bu njëkk bi, tàmbale ci alhamdulilah tamaata wax ya muy sant Yàlla ak tagg ko, ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yàllu njàng ma, ak taxaw fi tolloo ndigli su dee góor wala fi tolloo mbagg su dee jigéen. Loolu imaam lañ ko sart, waaye ñeneen ña fuñ taxaw baax na. Ñeenteel ba mooy melokaan wa. Sopp nañ itam mu doon ñetti sàpp yoon sax daana ko def ñetti sàppi. Xam daa wax ne ku ñetti sàppi jullee suñu borom yërëm ko, maanaam koo xam ne mbooloo mën nañu ñetti sàppi jullee ko, fenn mu tudd ay lim ko batee nag limu sàngam suñu borom dañ ko yërëm. Moo tax sopp nañ mu doon ñetti sàppi. Su ko day kàbbar ñaan ci gannaaw kàbbar bu nekk. Malik nee na ci salaatu jullee néew, innama huwa adduhaa wa innama faatihul kitaab laysa bi ma'mulin biha fi baladina. Loolu la Malik wax. Nee na jullee néew mooy ñaanal ko, waaye faatihul kitaab nag moom ci suñ barab yi du luñ xam. Loolu itam mooy gisinu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu. Malik solo na jël ci Muwatta, ne jël ci Naafi mu jël ci Abdullah ibn Umar moo wax ne kaan laa yaqra'ul fatihata fi salaati alal janaasati, daawul jàng fatiha mukk ci jullee néew. Asayxu Sargaani loolu la wax, nee na ci Abu Hurayra ci loolu la sukkandiku ak mbooloo ci taabi'oona yi ak Abu Hanifa ak Malik, ñëpp loolu lañ jàpp mooy fatiha duñ ko jàng ci sootu ci jullee néew. La gën a néew ci li doy ci ñaan, Ibnu Rushd nee na ngën jaa néew ñaan nga gën a néew ci yore ne mooy allahumma ighfir lahu. Ki nga xam ne mënu ko ñaan, mën naa ñaan ñetti baat képp la nga xam ne kii mënut a jël na mokkal ñetti baat yooyu, saa boo taxee di ko baamu dem keroog ñu kàbbar nga kàbbar rek waxaat ko keroog yi. Allahumma ighfir lahu mooy li ci gën a gàtt. Seexu dir neen aqallu maa yusi li gën a néew ci lu doy ci ñaan mooy allahumma ighfir lahu warhamhu, mooy Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Loolu ki mënut a jullee mën naa sax ca loola. Man ko lu jullee na wax nga tàmbale hamdala alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu ala rasulillah allahumma ighfir lahu warhamhu. Ku man loolu mën ngaa jullee néew. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salaam ala nabiyil karim allahumma ighfir lahu warhamhu, allahumma ighfir lahu, baamu ko ay yoon jàll ci kabar ba ca topp. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégalu ak mbaa yu demee noonu rek. Waaye ñaan gi ñu tànn nag ak sayxu dir nee na gën jaa rafeti ñaan mooy ñaanu ko Abu Hurayra radiyallahu anhu. Gannaaw boo tàggee Yàlla ba noppi mooy hamd ak salaatu ala nabi salaatu ba noppi, bu dee génn nga ne allahumma innahu abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika kaana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Allahumma in kaana muhsinan fa zid fi ihsanihi wa in kaana musian fa tajaawaz an sayyi'atihi. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Loolu mooy gi Abu Hurayra solo wax ne mooy gi ci gën a rafet. Lam ca wax mooy yow sa ndoom kii tëdd sab jaama di doomi sa jaam bu góor tey doomi sa jaam bu jigéen, moom de daana seere ne yow Yàlla dong yaa Yàlla, yow dong te kenn du la boole dara. Daana seere it ne Muhammad sab jaama tey sa ndaw, te yow yaa gën a xam loolu yow Yàlla. Yow sunu Boroom su fekkoon ku daa rafetal la, Yàlla na nga dolli rafetalam ya. Su dee ku daa ñaawal la, Yàlla na ko jégal ñaaw te yooyu. Yow sunu Boroom Yàlla boonu xañ ab yoolam, waaye Yàlla boonu fitnaal itam gannaawam. Loolu lay firi. Loolu mooy su dee génn góor, su dee jigéen nga def ta'niis allahumma innaha amatuka wa bintu abdika wa bintu amatika kaanat tashhadu, dal di wéyal ci tas ni ci jigéen la ba mu àgg.
Su dee ñaar, allahumma innahuma abdaaka wabna abdayka wabna amatayka kaana yashhadani. Su dee ñaari jigéen, allahumma innahuma amataaka wa binta abdayka wa binta amatayka kaanata tashhadani, nda di wéer ci ta'nis bam jeex. Su dee mbaal, allahumma innahum ibaduka wa banu ibadika wa banu imaika kaanu yashhaduna, wéyal ci jamu ba mu àgg. Su dee mbooloo jigéen, allahumma innahunna imaauka wa banaatu ibadika wa banaatu imaika kunna yashhadna an la ilaha illa anta, kon de ci noonu ba mu jeex. Su góor yi jigéen daje nag da ngay notal góor, fekkee génn góor génn jigéen, allahumma innahuma abdaaka wa abna abdayka wa abna amatayka kaana yashhadani. Su dee mbooloo mu jigéen génn góor rax leen rek, allahumma innahum ngay wax ibaaduka wa banu ibadika wa banu imaika. Kon fu ci góor raxe rek léegi da ngay notal ci wetu góor. Loolu mooy googu ñaan. Loolu mooy li jàng ñetti kabar yu njëkk yi, maanaam boo kabar bu njëkk bi boo jàngee, boo taggee Yàlla bi saa loolu nga ci teg. Su dee kenn nga def kenn, genn góor genn jigéen, su dee ñaar, su dee mbooloo ak nam dem ni ñu ko junjee. Loolu faaw nga jàng tafsir door ko man. Soo jàng bu tafsir ni dax day aje nga mokkal yëpp rek, yaa ngi nga bu nga ber ko mokkal ko. Su fekkente nag ki faatu nag day xale tey génn góor, nga ne allahumma innahu abduka wa ibnu abdika anta xalaqtahu wa razaqtahu wa anta amattahu wa anta tuhyihi, allahumma ij'alhu li walidayhi salafan wa zuxran wa faratan wa ajran wa saqil bihi mawazinahuma wa a'zim bihi ujurahuma wala taftinna wa iyyahuma ba'dahu, allahumma alhiqhu bi salihi salafil mu'minin fi kafalati Ibrahima wa abdilhu daaran xayri min daari wa ahlan xayri min ahli wa aafihi min fitnati xabri wa asabi jahannama wa xalabil munkari. Kon loolu ngay jàng bu fekkente ne xale la, bu ne ñaari xale nga tasniye, su dee mbooloom xale nga tazkir, su fekkee xale yu jigéen nga ba tey nga ta'nis. Kon loolu mën naa bàyyi xel ba ko bu ko dee ñaan gannaaw kabar bu ñeenteel bi nag, bu dee kabar ndax fi ñetti li ma wax ñaan gi wax mooy gannaaw ñetti kabar yu njëkk yi. Jumhuru fuqaha maliki mbooloo ci ñoom nee nañ gannaaw kabar doo ci jàng dara, waaye am ñeneen nag ñu ne yoonal nañ ñaan gannaaw ñeenteel ba, waaye gannaaw ñeenteel ba nag moom ñaan nga danga ca boole jël yëpp. Loolu la ku ñu wax lax mi loolu la wax, loolu la Seex Faxal itam tànn wax na rahimahullah ne wa daa ba'da rabihata alal muxtaar, na nga jàng gannaaw ñeenteel ba ñaan nga ñu tànn. Te loolu itam Cheikhu Dirdir loolu la lëngal ak dongaam bi ñu taalibe bi ñu tudde ad-Dusuuqi rahimahullah. Cheikh ad-Dusuuqi dafa saxal ne ci ñaan gannaaw ñeenteel ba ci Sharhul Kabir ne wax rahimahullah ne wa alam anna hadha du'a du'a salatil janazati yuqaalu aqiba kulli takbiratin hatta ba'da rabi'ati wa yasidu ba'dahu li kulli aqbi rabi'ati faqat. Neen bii nag moom ci ñeenteel ba képp ko koy wax mu ñaan gi nii. Ñaan ñeenteel ba nag amul tagg Yàlla jul ci rasul, mooy da ngay kàbbar rek wax loolu. Allahumma ighfir li aslafina wa afratina man sabaqana bil imani, allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al iman wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al islam wa fil muslimin muslimat dal di sëlmal. Loolu nag am na ay siyax yu bari, maanaam ñaan googu siyax yu bare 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 moo ci man fi ne may jàng ak bii nii bokkut, waaye buñ ci doon rek baax na, ñaan goo ci jël baax na.
Même bi ci suñ xaaj sax am na ixtilaaf.
Waaw, mi ko waaw ba tey ñaan bi ci seen bu sax indi am na ay talax wuute yooyu. Ba ko ñeenteel na mooy tasyi'ul janaasati, mooy gunge néew bi. Gunge néew ci lislaam mooy ànd ak moom ci tàmbale ci fañ koy waajale ba ca këram gu mujj, mooy ca armeel ya, ngir rob ko. Gunge googu nag sunnatu mu akkada la, mooy sunna la su dëgëre dëgëre dëgër su feddli ko.
La muy jariñ nag mooy i'tibaar, mooy xalam Yàlla, fàttali ko ko ak fàttali ko àllaaxira. La gën ca ñey gunge mooy noppi, mooy bañ a waxtaan ak xalam, tafakkur, xalam si digg sa borom, fàttali ko dee, xam ne lii dana masaa ci yow nga waaroo ca. Ak dox nag ci gannaaw néew bi, maanaam jiital ko topp ci gannaaw, wala boog nga tolloog moom. Ak am pas-pasu matal na ñaari yool ya, mooy yoolu jullee ga ak yoolu denc ga, ndax lu ci ndaa am yoolu boppam. Ak nag moytu bidaa, su ma ne yëkkati kaddu ci tudd Yàlla wala jàngal xam ne ma doon nga bañ caa yëkk sa kaddu. Gunge googu am nay atte, am nay teggin. Ngëneel la nag moom lu màgg màgg la, ndax ku topp ab néew bañ jullee ko, dañoo xam ne am na xiiraatun misla jabali Uhud, man naa angaar bi yu maanaam yu day angaar boo xam ne toll na doju Uhud. Doju Uhud nag ku dem Madina danga ko xam, am montagne mu mag a mag a mag la. Nee na ko fekk dem ba fekk julli ga, maanaam gunge ko bañ jullee ko, am nga lu toll noonu. Soo ko nee na gunge ko bañ denc ko, léegi xiiraataani la, ñaari angaar yoo xam bu ci ne toll na toll noonu. Moo tax ma ne kon bul sàggane ngëneelal yoolub jullee ga ak rob ga, kon mën a fekk yépp moo gën. Lu rëy aw yiw la. Waaye liy sunna daal ci gunge gi mooy noppi. Da nga gis nag léegi buñ toogee ci barab bi ñu koy jullee te néew bi ñëwagut, waxtaan yi da nga gis waxtaan bay xaqataay kan day dee daan ko waratu kenn. Fañ ko denc sax gis ñaan ñu den di waxtaan ba tey bay ree. Te man a su la ci sunna mooy noppi ak xalam sa digg sa borom, xalam dee, ak nag dëgmal nag warugaru joox warugar wa ci denc ko nañ ko war a denc. Barabu dox man nag booy dox nag ànd ak moom, la gën mooy topp ci gannaawam, maanaam néew bi jiitu nga topp ci gannaawam, wala boog dagan nag nga tolloog moom, dagan na nga jiitu ko nag, dagan na nga jiitu ko nag ci kanamam, wala nga féetu ko ndeyjoor, wala nga féetu ko càmmoñ. Lu ci dagan na, waaye li ci gën nag mooy jiitu ko topp ci gannaawam. Ba ca topp mooy bu dee toog taxaw ak jot, taxaw ak toog, sopp nañu mu bañ a toog ba keroog ña ko gàddu woon wàcce ko ba teg ko ci suuf. Ndax bu ñu àggee fañ ko denc bala ngaa toog nag ne ba wàcc ne ba teg ko ci suuf nga door a toog. Loolu ca lañ ca sopp la bokk. La ca topp mooy sopp nañ itam bala ngaa wëlbati ko di dem nga dégg bañ noppi ca lépp ba ñaanal ko ba noppi. Waaw, loo yokk yàgg ndigal bañ noppi ci moom ba ñaanal ko ba noppi, soo dem nga door dem. Ñaanal ko it, ñaan nga it Sëñ Tuubaa lam daa digle, xam nga dañoo wax bu njëkk da daa wax ne na ko ne yaa ngi jàng Faatiha jiita salaatu ala nabi teg ñeent fukki Lixlaas bu ne ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim, yéena ko yool bi. Waaw, bu njëkk mujj ga daan nañ ko jàngal 40 Lixlaas rek mu jëm, nañ ko jàngal 40 Lixlaas lay fa yem ca. Mu njëkk da ko daan faram-fàcce nii Faatiha jiita salaatu ala nabi mujj ko jàng sa Lixlaas ba ànd ak basmala, waaye ak mujj mooy day xam nañ ko jàngal 40 Lixlaas rek. Loolu mën naa xam. Te nga dégg ñaan 40 Lixlaas ak benn, waaye Sëñ Tuubaa moom 40 Lixlaas mosu ko wees, moom la digle ci ak nekkam. Moo tax léegi ñu xam it 40 Lixlaas yooyu la ñu santaane. Bokk na lañ fa sib nag mooy yëkkati sa kàddu wala jàng moo xam ne da ci yëkkati sa kàddu, wala topp ci néew ba boole kooku jooy, jooyi kàddu la ñu tuddee, jooyi kàddu naiha, waaye rongo juy tuur rek moom wàññiwul dara. Wala nag wala di yuuxu ak di xalaañu fu ma koy waxee fu ma jëm yu mel xeet yooyu dañ ko tere, dañ ko ndax lool ndax am na xadis yu sant wax ne des na mbugal ab néew ci jooy yi aji dund. Waaw, neen des na mbugal ko faatu ci jooy ko kuy dund.
Te loolu mooy jooy yooya, jooy xalaañu fu ma jëm, xale yu suuf seeg yooyu jigéen ñi, yenn jigéen ñi def, loolu baaxul ci ko faatu na. Waaye jooy ci rongo ji génn rek moom wàññiwul dara. Ba ko juróomeel nag te mujje mooy rob bi. Rob aji faatu ci lislaam sunnatun mu akkada la, sunna la su dëgër, wax na waru gar la ñu gaawi ko itam, ñu di ko gaawi. Buñ ko toxalit dañ ko def bi rifqin, lépp dañ ko def ndànk, jëm ko ci armeel ya, denc ko ci li ñu tudde laxd. Laxd mooy suñ ba gasee bàmmeel bi mu noppi mu xóot, ñu gas ci miiru penku bàmmeel bi ci suufam ci ron gi. Loolu nag fu suuf su dëgër lañ ko may su ko suuf su nooy, ñu gas ca penku miiru penku ba boo xam ne dañ ko ca bokk taf ko ca. Su ko defee dañu bëgg dañu wut luñ ko baaree, lu mel ne ay bant yuñ ca samp ba nga xam ne day ak ñu taf ca mel ni ban ba mu fat, ñu door a sotti suuf si. Loolu luñ digle la. Sopp ne itam bu ñu koy dugal ci bàmmeel ñu ne wax bismillahi wa ala millati rasulillah. Bu ko defee nag am na yu tudde chaq itam. Chaq nag moom lañ gën a miin fii. Suñ gasee bàmmeel bu yaatoo noppi, gasal ci digg bàmmeel yoon beneen bàmmeel boo xam ne day doon bu xat, boo xam ne day yem ci moom, nga xam ne dugal ko ci, teg ci ay bant, wut ay xob lal ko ci kaw, door a suul. Loolu lañ tudde chaq muñ gën a, waaye laxd nag lañ gën a sopp su fekkente ne day barab ba mën naa nekk bu dee suuf su dëgër. Su ko dee mooy itam dañu bu ñu bëgg suuf si àgg ci moom direct, dañu bëgg ñu fàtt ko, maanaam bu fekkee dañu ragal la banque moo tax ñuy fekk xob ya ak itam wis ci ndox ba nga xam ne ndox suuf si day taq ci xob yi du àgg. Loolu lañ jublu ci wis ndox gi nga xam du àgg ci moom. Bu dee ci yenn nag dañoo xam nañ ca def ban sotti ko ba nga xam ne day fat ba nga xam ne suuf si du àgg ci ñu door sotti suuf si. Gaaw yi itam bu ko defee loolu sopp nañ ko lool. Des na mottandi ko itam ak itam yëkkati ko, maanaam yëkkati ko ba mu mat sebre, maanaam bu feesee nañ ko yëkkati ba mu mat sebre, maanaam kaw gi ci kaw li ñu sey jigéenal mot ak wattandi ko denc guddi, lu dul daroora da ko waral. Denc guddi tàmmuñ ko lu dul day daroora. Waaye gaawee denc gi itam lu ñu sopp la, gaawe ko tax ji lu def na loolu sunna la, ndax li yéen saa sama waxoon ne asri'u bil janaazati, na ngeen gaawe néew bi, na ngeen gaawe mooy na ngeen gaawe ci léppam, gaaw ko denc. Melokaan denc woon nag la gën wax naa ko léegi mooy allaxd. Bu dee tëralin bi nag mooy dañ koy tëral ci wetu ndeyjooram, xar kanamam jublu penku. Sopp nañ itam nag ñu fecc takkaay yi, maanaam liñ ko laxasoon, maanaam ñu fecc ko laqati ko, waaye bàyyi ko ci kawam, ñu ko génne. Laxataay dañ ko dindi ba dañ ko denc, loolu luñ sopp la. Ni ko doon tëj bàmmeel bi, tëj bàmmeel mooy li ma doon wax léegi, mooy bu ko dugalee ci pax moom dinañ ko fatt ba noppi door caa sotti suuf si. Ni ko noonu barab yi nga koy denc na doon barab bi jullit, lu denc ci armeelu jullit yi. Daganul ñuy boole ab jullit ak ab yéefar denc, wala ñuy denc ab jullit ci barab ci sëgi yéefar ya, wala sëgi ña dul jullit, wala ñuy indi ko dul jullit di ko denc ci sëgi jullit yi, loolu lañ ko tere, kon duñ leen boole. Ba ca topp li ñu sopp mooy ñaanal ko gannaaw buñ ko dencee ba noppi. Sopp nañ itam taxaw gannaaw buñ ko dencee ñaanal ko, ñaanal ko tasbiit mooy suñu borom saxal ko ba mën a tontu man ñaari malaaka yi laaj, sàkkul ko dem jéggalu Yàlla ak yërmandeem. La xew ca bàmmeel nag moom defe naa kenn du ko jàngale fii, ndax Sëriñ Tuubaa tontu ni Cheikh Amadou Diop laaj na Sëriñ Tuubaa laaj yu yoo xam ne tontu na ci tontu yu yaato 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 yaatu ci laaj ci nit ki bu faatoo na muy nekk ci bàmmeelam ak la ma doon wax léegi ci malaaka yi koy jël si, ma ngi ca téere booba Miftaaxul Ghuyuub fii jawaab bi xilli naa Omar Diop la ko tuddee. Nga xam ne tontu na ci Cheikh Amadou Diop laaj yu bare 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 ci lu aju ci wàllu Ku faatoog day ñëw ci gannaawam ak wàllu li war borom kër ci këram ak ay doomam ak ay soxnaam ak yu bare bare bari. Sëñ Tuubaa indi na ko joo xam ne Cheikh Amadou Diop moo ko laaj ay laaj mu di ko tontu di ko Miftaaxul Xuyub fii jawaabi xillina Omar Diop, mooy caabi secret ya ci tontu sunu xarit bi Omar Diop. Loolu yaakaar naa kon lu kenn du ko jàngale fii. Kon yëkkati bàmmeel bi itam ci sosé ba mu mat sepré ngir ñu xàmmee ko, fi jaar xam li bàmmeel la, loolu dañ ko sopp. Te moytu koo tabax nag wala di ko rafetal. Loolu nag moom fii moom daa mel ni sàmmante wu ñu ak loolu, waaye bàmmeel kenn du ko tabax, kenn du ko rafetal. Ndax buñ ko tabaxut saa buñ noddee dañu ko dégg, waaye buñ ko tabaxee dootu ko dégg. Te dégg nag yërmande la ci moom. Taw bii wàcc di dal ci kaw bàmmeel yërmande la ci moom, naaj wi ñëw ci bàmmeel yërmande la ci moom. Soo ko tabaxee nag xañ nga ko yooyu yëpp. Moo tax nag kon teyit dañoo wax ne la tax jërul rafetal mooy su dee ko texee di ma ngay daj loo xam ne loo rafet rafet bàmmeel moom tëlu ko, am na leneen lu mu tëlu loola. Su dee ko texee nag ma ngi ci xéewal goo xam ne la muy gis maanaam lii moom da koy seexlu sax, maanaam loo ko rafet rafet maa ngay gis loo ko dàq loo xam ne lii day mel ni da ngay mel ni ku dendale or ak weñ bu ñuul rek. Kon bu dee ko baax jëru tabax, bu dee keneen jëru tabax, bu dee kii tëlu ko, bu dee kii yëgatu ko, ndax am ma ngay gis lu ko dàq, di dund lu ko dàq. Denc guddi itam dagan na, dañ ko sib waaye dagan na nag su fekkente ne ay waa këram mën nañoo taxaw temm ca la war lépp ci sang gaag jullee gaag la lépp. Waaw, doon nag denc bëccëg na moo gën nag, ndax soo ko denc bëccëg ca la ñu koy teeyu gën a mën a bari. Te fi ne yi ko teew wala li gën a bari rek mu doon gën doon yërmande ci moom, ndax ña koy ñaanal da ca bari borom lam ñu barkeel, borom ñu yàlla jégal, ndax dañoo ko yàlla jégal kum jullee ñu yàlla jégal la. Su ko defee nag ña koy jégal la gën a bari, su ko defee yërmande ji gën a bari ci moom. Tuxal néew jële ko ci dëkk yóbbu ci beneen dëkk yi bokk na maanaam lay sunna mooy denc ko ci barab bi ñu faatoo, loolu mooy sunna. Te bañ koo tuxal lu dul daruura daf ko waral loolu. Dencaale ci kees dañ ko sib, maa def ko ci kees boole ko kees gi denc ko noonu, lu dul daruura da ko waral mooy ragal nañ ceg yàqu. Xam nga néew bi nga xam dafa bàyyi ko bi ci am ay fan loola si kooka kees gu mujj ga xam nga ga ca kaw mën nañ ko dindi, waaye gu mujj ga nga xam ne moom day doon aluminium nga xam ne soppi ko mën na fi am, doon te tubaab yi leen dañ am produit yoo xam ne bu ñu ko booleeg moom mën naa am diir bu yàgg te soppi, waaye gannaaw wóorul rek kon la gën mooy ñu dencale ko ca kees googee. Fekkee rek am nañ yoolu ci ne soppi ko nag, waaye dindi ko denc jëmb jëm moo gën di ko boole kees denc. Su boobaa nag warugal la ñu fexe ba mu jublu penku, parce que dañ ko jaaxaanal ci biir kees ga, kon bu ñu ko denc dañoo war a wetal kees gi ngir mu jublu xibla. Fekkee wetal nañ ko ca kees ga nag, kon dañu bàyyi kees ga noonu tëdd rek ñu dugal ko noonu ci bàmmeel nga xam ne day nga xam day jublu xibla. Loolu dañ ko ca tàmm. Ñaanal ko nag moom waajibun shar'iyya, warugal la ngir teral ko. Ñaan nga nag yemul rek ci fi ñu ko denc rek yem fa. Fi ne lii ñuy def nii bu noppee dem ca kër ga sàkkat wutal bisu ñaan mbooloo daje fi ñu togg ay ñam, fi ne lool li sama ko buuf. La ma waxoon rek mooy nañ ka faatule nañ togg ay ñam yóbbu fa ndax ñoom tëluñu ko, ña fa nekk jëfandikoo mu ñu jaale mu jeex. Njaalit benn bis la, weesoo wees na. Waaye fii nag moom day mel ne dañoo yor jeneen diine joo xam ne bokkut ak gañ wàcc ni saa salaam, yoo xam ne lu bare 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 yoo xam ne du sunna. Waaye da nga gis ñu teg ko foo xam ne da nga gis koo xam ne maanaam bi muy dund toll ci wéradi ordonnance 200 000 képp su ko amoon mu ordonnance 5000 képp bu ko amoon man koo faj, nga xam ko joxo ko bàyyi ba mu faatu nga génn 1 million di ko jëndee am nag di ko ci def, loolu yàlla taxatut. Te loolu gis nañ ko fii, koo xam ne day feebar ñu mën koo faj ñu sàggane ko ba mu faatu, ku ne attan ci lu ne rek nga ngistal képp la ca jublu, te ngistal moom jëf ju mu tàbbi nag jooju baaxut.
Te boo xalaatee ci moom ñu ne ëllëg moom kat nii mu fa fi mu jaar faaw da nga fi jaarit ëllëg, xalaat lool lu bari bari da nga ko bàyyi xel. Soo ña fay teewit nag waaroo ca, ña teew ca denc ba waaroo ca, xam ne nii ñu teewee tey jii ngir moom denc ko, ëllëg dañ teewaat beneen jotaay boo xam ne yow lay doon, ñu jaarale fii ñu ko jaarale. Nga xalaat nag la xam ne fii la fiy jariñ sa jëf rek lay doon, la ca dolli ko yërmande suñu borom lay doon, ñaan ya lay ñaanal. Waaye la ëpp nag, la ëpp solo ñaan yi baax na, waaye la ëpp solo nag mooy sa jëf, mooy say jëf, ndax lépp day dem, loolu da nga fay def. Sëñ Tuubaa daf ko dénkaane woon, wax ne nit yenti yëf rek la am: jëmmam, ay bokkam, alalam ak jëfam. Daane sa jëmm ji soo dee ba xàmmeetoo lal bu nooy ak bu ñagas, xàmmeetoo ñam mu neex ak bu naqari, ñàkk nga sa jëmm, say bokk fa sës. Say bokk bu ñu la taxawoo ba sang la, ba sang la, ba jullee la, ba denc la, ñàkk nga say bokk, sa alal la fa sës. Sa alal suñ ko seetee ba fay say bor, miraas la ca bu ko ne jot ci wàllam, ñàkk nga sa alal, sa jëf fa sës. Sa jëf jii nag moom nga doon tàggool. Su dee jëf ju baaxa ngeen ànd ba aljanna, su dee safaan ba it safaan ba rek. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Kon bàmmeel moom sa jëf dong moo def wetile. Mas naa laaj bi ne ko ndax loolu nett boobu ñu nettali ca nit kaa ñetti xar yi, ndax xam nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nu mu demee woon? Mu ko daa bàyyi ba guddi mu sol yére yi, xotti ko, taqal encre ci dara ci yére yi ak paaka, ñëw fëgg xarit bu njëkk bi. Fekk doon nattu ay xaritam ba xam xarit dëgg la ñoon déet. Ne ko dama rey nit. Nee na ma ne ko yii jëmul foo xam man ba may ànd ak yow rey nit taxu doon daa kàpp buntam tëj. Mu dem ci xarit bu ñaareel ba, fëgg ko njëg, mu ne ko dama rey nit. Mu sol bu ma ànd ak moom ba ca bunt ka, mu ne ko yoon wi daal fa jaari tawaaxu, mën naa am kenn doole dab, daal di wàññi ko moom dem tëri. Ko ñettege ba mu fëggee nag, mu sol moo ne ko acce nag ñu dem ba moom boole ñu jàpp rey mbaa ñu bokk mucc rek, foo teg tànk ba teg saw tànk. Mu ko ne bi Sëñ Tuubaa ne ko tigi maa kon ne ko noonu la deme, ne ko waaye nag dama leen ko cax, waaye dama leen ko cax. Ne xarit bu njëkk bi mooy sa alal, foo faatoo foofa lay tàggoog yow, doo topp mukk, ndax sa alal moom la ca topp mooy lañ jënd càngaay la ak parfum ya ak la ñu fay kay sang ak jeex na, la des lépp dafay def. Xarit bu ñaareel bi mooy say bokk, dañ la gunge ba ci buntu baa bi waaye fa la ñuy yem, yow dong yaay jàll. Xaritu ñetteel bi mooy si jëf, moom foo dem yéen a fay ànd. Kon lañ gën a yaakaar foofa mooy jëf, jëf ju rafet ju sell. Su jëf ja sellee nag te suñu doon nangu ko, bu ca ñaan yi dolli ko nag muy ngëneel loo xam ne suñu doon rek moo xam ne mu toll. Kon loolu lañ bëggoon a indi ci tomb boobu. Yàlla na suñu borom boole dimbale, boole defal tawfiq, xiir lu ci ak njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangul suñu taalibe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Mamour Mbacke ci tomb bu am solo bi ñu indi tey, mu jëm ci nit ki bu tollee ci wàccaay ngir génn jamono, bu génnee jamono wàccaay waat ba nin ko dence ba wëlbatiku waat delluwaat ci kër ya. Muy tomb bu am solo boo xam ne mën nañoo wax ne durus la tey, durus la, ndax ci njëlbeen wax ne ñeenti ba juróom moo war ci néew bi, mooy sang, sang, jullee, gunge, denc.
Ñeent juróom yi moo war ci ku faatu. Jàngale na léegi nag ni ñuy sange, jàngale na tamit ni ñuy sànge, waaye jàngale na ni ñuy jullee, jàngale na ni ñuy dence. Jullit bu ci nekk war cee bàyyi xel ngir xam ko. Waaye laata muy jàngale lii, la jiitu lam jàngale mooy nit ki bu tolloo ci waajtaay nan ko war a maanaam taxawoo, nan ko war a taxawoo balaa ruuge génn. Te ku xam ne talqiin mooy nit ki toll ci sukuraat, ruuxam war a génn, nga taxawu ko di wax laa ilaha illa allah, te bañ koo wax waxal laa ilaha illa allah. Da ngay wax laa ilaha illa allah ngir mu dégg ko, waaye bu na ko waxal. Lu waral it ñuy bañ waxal ja, sëñ bi da ko wax léegi ci biir waxtaanam, nee na jamono jooju seytaane ci boppam day soppaliku sa ñaari jëmmi waajur, yor kaas ci ndox yu sedd bëgg laa weddiloo. Te jamono jooju tamit bokk yi, nit ki dana mar mar woo xam ne buñ ko joxoon géeji àdduna bépp mën na koo naan ba mu jeex ca du màndi bu ruugi génn. Kon moo waral nga war koy jàng ci moom, maanaam di wax laa ilaha illallah ak di jàng suratu Yaasin ak lépp lu baax loo xam nga di ko jàng. Yonent bi sax dafa xam ne ab juri dëgg buy faatu, yamuutul maru ala ariqi jibinihi la waxoon, ne nit buy faatu su ngeen gisee jëbbi ñaq rafet leen njort na koy texee ngoo. Waaye ne bu toll ci waxtu woowu ngeen gis maanaam bakkan yi firiku, maanaam kanam gi gën a rëy, gi ñi tuñ ya aju ak yu mel noonu, ne loolu màndargam ko texee di lay doon. Ma waral ñu bëgg nga di fa teew am nooy waajale ki waaja faatu. Ma waral sëñ bi wax na ne bu ruugi xasee génn nag, nan fexe ba sëlam ko mu bët yi, ndax yat ba ruux, maanaam gis bi ci boppam day topp ruux gi. Su ko defee ñu mën koo sëlam mu dellusiwaat. Bu noppee nag ñu suturaal ko, ci duñ ko mën a suturaal, sàng ko ak yu mel noonu. Waaye fexe ba taalal ay cëram ba benn bañ a bank. Léeg-léeg nga di ko gis ngay denc koo xam ne maanaam cër yi day du mën a tàlli, fekk ne bi mu toll ci waajtaay ña ko doon taxawu ñoo tàllal cër yi. Faw dañuy tàllal cër yi ba mu tàllali ko, ñu takk ko ngir buñ koy waajal mu neex waaj. Loolu lu am solo la. Moo tax may wax ne nit du ragal. Ñu bari nag dañoo ragal a nit ku tim sax kuy faatu, ñu bari dañ ko ragal, te nit ki foofu la gën a soxlaa. Moo tax jëlul ragal, ndax kenn ku ci nekk lu mel noonu mën na laa gaar bis boo xam ne képp yaa fay nekk, moo xam sa doom wala sa baay wala sa yaay wala sa mbokk lu mën a doon. Moo waral fit woowu kuy dund ku ne war nga ko mën a am, muy góor muy jigéen. Fexe ba xam nu ñuy waajal nit ki ci wàccaay woowu ba mu àgg. Doomu aadama ci nekk da nga ci war a góorgóorlu mën koo xam. Mu wax tamit ci lu am solo, kiy sang mooy kan? Mooy ki ñu yaakaar ci moom ak amiin ak maandu. Kon du jekk, du koo jekk-jekk rek sang. Lan moo waral ñun suñ gox yi ñu nekk, nit bu faatoo, maanaam borom kër bu faatoo, borom soxnaam war koo mën a sang, te ñun suñuy soxna dañuy daw du ñu sang. Boo na ko kaay sang sax naan yii ñeme mu ko, te yow bi muy dund yéen doon bokk lépp, mu faatu nga war koo sang, bañ ko sang. Même borom kër mën naa sang soxnaam, même borom kër mën naa sang soxnaam. Te yooyu daanaka léeg-léegi duñ ko gis fii, dañuy dem rek fay ab sangkat. Te amaana ñi ñuy fay ñu sang, ndax nan ñuy sangale ni sëñ bi wax, ndax jàng nan nu ñuy sange ak ñoom dul sange. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon yooyu yëpp lu am solo la, ndax it sangkat bay tax muy maan mu war a maandu mooy lépp lu mu gis ci lu dul noonu waru ko wax, da ko war a bàyyi noonu. Boo demee ci jaami'atu karamat awliya, waa ji doon sang néew bi, ñëw ba ci tànk néew bi, néew bi taq, tànk yi taq tilim, mu ne xanaa sax ku doon jàpp say tànk du mel nii, xanaa kon ci daawul sangu. Yàlla defal néew bi mu ak kaddu, mu ne ko mut musliman wala tubaali, en tout cas booy faatu na nga faatu ci gëm Yàlla, ca li ci bu ko faale, daal di faatuwaat. Xoolal loolu moo tax maanu baax. Loolu la ko néew bi tontu, loolu la ko néew bi tontu. Bu ngeen demee ci borom xam-xam yi tamit, yaakaar naa ci jaami'atu karamat awliya yi tamit loolu la nekk. Ki doon sang néew bi dikk ba ci awra ji, teg ca loxoom naan ne awra ji yàgg mooy Yàlla ngi far mu tëje, far mu tëje. Nga xam ne bi ndikkee ci mas ci imam Malik, imam Malik da ko àtte, jaldu lan ko def, 80 yar lan ko door ngir xasta gum xasta woon. Yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel. Moo tax sëñ bi li mu wax am solo la, kii sang dafa war a maandu.
Lu dul dafa gis lu baax, mandarga yu baax, nettali ko ngir nit ñi mën caa roy ba ama ca lu baax. Kon loolu lu am solo la. Mu jàngal ñu nag, mu wax ñun julleeg néew niñ koy jullee ak nan rakka yee ci amat, maanaam kàbbare ci ni tudde rakka muy ay takbiraat, xiraat yi ci amat, bu dee góor ak bu dee jigéen ak bu dee benn ak bu dee ñaar ak bu dee yu mel noonu. Yooyu it damay wax ne maanaam jullit bu ci nekk war nga ko man, ndax war na laa mën a gaar, war na laa mën a gaar bés yow nga jotaay boo xam ne ab jullit nga, nit faatu na, ñu ne la kaay taxaw ko. Fii nag liñ baaxoo ana nan jëli sëñ bi rek la ñuy wax, ana sëñ bi ala nangam, mais ni ko sëñ bi war a mënee nii la koy ni nga ko war a mënee, ndax mën ngaa dem ëllëg ci barab boo xam ne yaa fay sëñ ba, yaa fay sëñ ba, ndax gisuñ gis kenn koo xam ne ku dul yow ci pour doyloo ko. Kon loolu lu am solo la, loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la. Waaye jàngal nañu ci biir nit ku bu faatoo ci amuñu ku ko sang, ni ñu koy doxale ak ka ci gën a yey ci doxale ko noonu ak lu mel noonu. Waaye nag mu dikkal ci ñu luñ sopp ci biir nit ku faatu mooy buñ koy jullee sopp nan mu doon ñetti ran. Lim ci jublu mooy yonent bi sax wax ne képp koo xam ne ñetti sàppe moo la jullee, suñu borom dana la may ak texe. Kon loolu lu am solo la, moo war a léeg-léeg nga di ko gis. Jullee gi ci gën a gàtt mooy gi mu wax ne allahumma ixfir lahu. Abu Dardir daal ci dolli ne allahumma ixfir lahu warhamhu. Kon googu jullee moo ci gën a gàtt. Nga xam ne nit ki sax bu su mënul, su mënee bàkk wi rek, maanaam li wax tagg bi alhamdulillahi lasi amata wa ahya walhamdulillahi lasi yuhyil mawta wa huwa ala kulli shay'in qadir, bu mënee loolu rek bu ci tegee li sax da daal di baax. Nga xam ne boo demee ci risaala Abu Zayd Xayrawaan, loolu moo indi, moom la njëkk a indi alhamdulillahi lazi amata wa ahya walhamdulillahi lazi yutil hikmata wa sana wa ala kulli shay'in qadir, soo di indi salaatu Ibrahima googu. Kon loolu moom la sëriñ bi jublu foofu. Waaye tamit mu am solo mooy gunge ko. Gunge gi mooy maanaam bu buñ ko jullee ba noppi nga gunge ko. Sëñ bi wax na ne li gën mooy na néew bi jiit ñu topp ci gannaawam. Waaye tamit su loolu amut it, maanaam wetu ndeyjoor ak wetu càmmoñ. Waaye ci mu wax na nag bu demee foofu ba noppi nag, ba gunge ba noppi nag, buñ koy denc na ñëpp teewlu. Xanaa kon li am ci suñ armeel yi sëñ bi, ñee di jàng fee, ñee di kuréel fee, ñee di def fee, ñee di def fee, loolu xanaa bokkul ci mazhab bi de moom. Kon li lislaam santaane mooy ne ñëpp na tekk bàyyi wàlla xel, ndax léeg-léeg damay gis ci yu mel noonu bu amee da ngay gis ñenn ñi nga xam ne naan est-ce que maanaam ñoom tëlatuñ kii di faatu, waaye ñi ngay déglu njàng ma. Te li gën nag weddiwu ma nag gars yi nag boo wax ngeen ne da ko contre, weddiwu ma de, contre ma, weddiwu ma, ma ko ca teel nag damay leeral rek. Waaw, damay leeral ndax taalibe laa comme ñëpp, loolu lu baax la, waaye li sëñ bi doon jàngale ci sariya rek lay wax. Kon li gën mooy ixda, teewlu ki nii ndax kenn ku ci nekk mën cee bàyyi xel. Waaye léeg-léeg nga gis ci bi armée bi téléphone yi sonné, ñi ci waxaaleen njaay fan koy jullee, ña ngay waxtaan, ña ngay indi du ay forcé ak yu mel ne yu mel noonu, fàtte nañ ci faat. Te yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel. Kon bu demetee ci armée yi denc am néew, kenn ku nekk bàyyi xel ne kii ñu takk tànkam ñi ko war koo jullee, bisa ngi ñëw dana def comme ñii ñu def. Su boobaa yow da nga tal leneen lu dul loolu. Waaye yooyu yëpp suñ ci bàyyi xel danañ ci mën a góorgóorlu. Fi ñuy mujjantale ci li mujjantale mooy mu wax ne li gën ci bàmmeel bi mooy laxd. Laxd nag bëriwul fii moom, bëriwul fii mooy gas pax mi, gasaat ci biir am pax, taf te néew ba, wut lu mel ne mën naa ko tudde koro wala ay kii, ba néew bi moom bu ñu doon sot suuf si, man am pax rek ngay sot suuf, mais doo gis néew bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laxd lañ ko defaloon. Li ko waral mooy Madina ñaari gaskat ñoo fa amoon. Bi yonent bi sax génne jamono, ñaari gaskat yépp lan ko yëgal. Bi ñoom ñaar ñëpp bi ñu ko yëgee, bi ndikkee wax ko Seydina Abubakar, dana ku ko njëkk a gasal rek ñu continuer ca loolu. Kii gas laxd njëkk koo gasal, nga xam ne moom mooy njëkk a gas bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye saq am na, laxd am na. Waaye fii nag li ci ëpp moom yaakaar naa ñu ne jàllampi la tudd moom, benn mpax la ñuy dugal rek gis affaire yi daal di kii, ñu ne jàllampi la tudd. Jàllampi de moom baax na, waaye nag ku man ñu di gasal la laxd fay la alhamdu, ku ko mënu sax tane na. Kon yooyu it yu am solo la. Waaye sëñ bi wax ci mujjanteel gi nag ne li am ci armeel yi mooy tabax gi gënut, donte ñun bu fekkee ne suñ maanaam barabi kilifa yi la, faaw ñu oor ko, faaw ñu tabax ko, faaw ñu def ko nangam. Nee na ñàkk gee tabax day tax muy dégg nodd yi, xam lu am solo la. Te tamit naaj wi koy tiim raxma la, taw bi wàcc ci kawam raxma la. Ñun nag jàpp na ne li feeg bàmmeel bi tabaxuñ ko ba mel ne nangam ak nangam, am na yoo xam ne du ne neexut a atte ci bii ay yu mel ne suñ bii ay yi nga xam ne moom la.
Barabu Seex Xaadim maanaam ko béré ci kaw bu ñu ko ubbee. Ndox mi direct ci moom lay.
Nee na barabu Sëñ Tuubaa bi Kubéer gi ca kaw buñ ko ubbee ndox mi ca dara ci barab ba lay jëm. Nga xam ne fi doon lu mel ne ubbi def nañ fa benn kii boo xam ne bu Yàlla ji taw ci ca moom ci jëmmam jëlee leen, macha allah. Kon loolu lu am solo la. Kon yooyu di mat a bàyyi xel la. Sëñ Mamor, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na wér si Yàlla si cër. Noo ngi ñaan suñu borom defal la tawfiq ak taysiir. Di sant bu baax ak a gërëm it njaboot bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Su ko defee yow da laa bëggoon a jox kaddu gi Baye Cheikh, waaye yow kaddu délégation bi laa ko bëgg jox, moo tax léegi yow mën ngaa jàllale kaddu gi, yow laa jàllale ñaari laaj yooyu insha allahu rabbi. Kon ñu jox Cheikh Kane Bachir kaddu gi. Ñoom waa Ahibaayil Qadim li nusrati dinil xoy nga xam ne ñoom lan jagleeloon bés bi, ñoom it ñu def pas-pas bu mag jóge Taayif ba fii ñëw ngir ànd ak ñoom jotaay bi. Waaye dañuy wax ne barab bi seen barab la, penc mi seen penc la, maanaam njaboot gi tamit seenu njaboot la. Moo waral bi leen Sëñ Cheikh Diop dara jaaree bis bi ñu def délégation bu am solo bi jóge Taïf ñëw fii. Kon ñu jox Cheikh Kane Bachir kaddu gi mu jàllale ci ay kaddu. Bisimilah, tafadal mashkura.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Mamor, noo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare te di la ñaanal fan wu gudd ak ngërëmal sunu borom. Yàlla na ko sunu borom boole ak jullit ñëpp. Cheikh Kane dongo la tudd, dëkk Taïf. Ñaari laaj yi itam yu gàtt la ci li nga doon waxtaane. Benn bi mooy ki nga xam ne dafa faatu, ñu jële ko ci beneen dëkk sange ko foofa. Fi ñu ko indi nag yëguñu ne woon ne julleewuñ ko ba ñu denc ko. Gannaaw bi ñu xam ne fañ ko sange woon julleewuñ ko fa te denc nañ ko ba noppi, kooka lu cay àtte? Beneen bi mooy julleeg néew ki ñu ci raw, ndax dañ koy fay wala da ngay fekk toll rek fa nga fekk julli ga rek loola ca rawit amut fay wala déet? Loolu moo doon kàddu yi ak cant yi ak ñaan yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, macha allah, bisimilah.
Waaw, jërëjëf suñu Cheikh Kane, laaj bu am solo la. Waaye ki nga xam dañ ko denc ba nag doo fàttali ne julleewuñ ko, dañ ko jullee ci kaw bàmmeel bi rek. Waaw, dañu jullee ci bàmmeel dañ ko sulliwaat di ko, waaye dañu dem tim bàmmeel ba jullee ko ca. Jullee kon du faat ci denc. Maanaam ko ñu fàttee julli ba denc ko, mën nañ koo jullee ci kaw bàmmeel bi, dana baax. Bu dee ki raw ci julleeg néew ci misaal fekk nga ñaar kàbbar yu njëkk yi raw la, da ngay ànd ak imaam fi mu toll ci kàbbar yi. Maanaam néew kàbbar xarmal fekk ñaar jàll na, ànd ak moom bu ma kàbbar ñenn kàbbar ñenn, bu sëlmalee nga teg ca kàbbar yam la rawe. Jël na nga defee jàng dara, mën koo ko tegale rek, allahu akbar, allahu akbar, asalaamaaleykum. Waaw, noonu rek la. Kon day mel ni julli ni nga dabee julli yi ñu xam rek, nga xam ne imaam da ngay ànd ak moom fa mu toll, bu sëlmalee nga fay la weesu. Su fekkee ne yëkkati néew ba nag, mën nga caa maanaam mën ngaa jàng dara ci diggante, waaye fekkee dañu yëg na moom, bu fekkee dañu yëkkati néew moom sësale kabar yi, allahu akbar, allahu akbar, ñaar kabar yi musa, fekkee ñetti kabar noonu, bu dee ñaar noonu, lu mu toll rek nga tegale ko tal ni asalaamaaleykum bu jeex.